Ndeysaan, mu nekkoon lu doy doy war. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Kiné ñëwee nag ca palaasu magam boobu, fëskee ne am ak moom waxtaan, ndax kat daf ko namm. Waaye ginnaaw mu ñëw ca palaasu magam boobu fëskee ne waxtaan ak moom, ca noonu la gisante ki nga xamante ni nag moo di Yaama. Waaye ginnaaw mu jaar ci turu Yaama, Yaama tamit daldi jaar ci aw turam. Kiné mi nga xamante ni Yaama la gën a bañ àdduna juróom-ñaar, boo ne ko woon reyal sa première noon, Yaama lay rey. Te Yaama defu ko, waxu ko. Lenn kese tax mu bañ ko mooy nañ nekkandoo woon ca Fuuta, te Yaama gën leen a amu tur. Foo tollu dégg ñu naan Yaama dafa baax, Yaama dafa yaru, Yaama moom nit ko am yitte la, Yaama moom lu baax rek lay am. Waaye nag loolu ñu faral di dégg ca Yaama taxoon nag ñu jàppale Yaama een ci loo xamante ni nag Yaama yëgu ko. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Ndey Assu di magu Kiné jàkkaarloo Kiné, ne ko: "Kiné, ana kii foo ko xamee? Kii kat sama benn xarit moo ma boole ak moom pour ma jàppale ko mu liggéey ci place bi la liggéeyee, waaye tamit bu wàccee sama kër la nekk." Ca noonu Kiné nag ne ko: "Xanaa xamoo ki nga fat ak ki nga fat lan moo tax ñu jëlee ko këram?" Mag na ne ko: "Waaw, expliqué na ma lépp. Nee na ay tuuma la, dañ ko waxal loo xamante ni def ko. Te nag moom si jëmmi boppam, papaam bi nga xamante ni moo ko jur, ci ay waxi neen la ko génnee kër ga. Man nag sama xol yërmande jàpp ma, ma jàppale ko ngir jàppee ko comme sama rakk." Kiné na ne ko: "Loolu la wax, lim leen wax lépp du dëgg." Ginnaaw mu wax ne lim leen wax lépp du dëgg, Yaama nag daal di koy xool ne ko: "Kiné?" Mu ne ko: "Waaw." "Juru nga naa ma Kiné sa kanamu innocent gi, caga bu bon nga." Daal di jàkkaarowaat ak Ndey Assu di magam, mu ne ko: "Gis nga kii, lépp loo xamante ni wax na leen ko rek du dëgg. Kii loolu mu naan dañ ko ko tuumaal, dëgg la, moom moo ko def. Kii day taxawàllu, caga la, lépp loo xamante ni lu bon la rek Yaama ma nga ca. Yaama day ànd ak ay góor di def naka sudu noonu, waaye nag di ko booleeg jëfin bu bon. Looloo tax papam génne ko kër ga, waaye tamit looloo tax waa koñ ba kenn nawlootu ko. Moo tax nag mu jël ay bagaasam génn foofu. Waaye nag lépp loo xamante ni wax na leen ko rek du dëgg." Ca noonu Yaama daldi xool Kiné ne ko: "Kiné, Kiné, yow yaa may wax lii? Kiné, man ak yow ak Seynabou ak Ayda fi ñu jaar, ñu daan àndandoo, daan defandoo lu ne, doon demandoo fu ne. Tey Kiné yaay taxaw fii di ma wax lii? Kiné, yow nga xamante ni lu bëri wala lu néew lu ma masaana am bokk naa ko ak yéen, yéen ngeen dem ba gën a loon ma sama bopp, ma daan def lu ma man ci yéen. Tey Kiné yéen a taxaw di ma def lii. Xanaa kon Kiné li tax sama papa génne ma kër ga, xanaa kon yéen a ko wax baadu danga see taq wala nga laale si?" Ca noonu Kiné nag daal di njëkkantoo faxas ay noppam ne ko: "Hee, nanga ma génne si yooyu de, yooyu moom sama yónneeku sa papa la mu dégg wala la mu gis ba génne la, loolu nag moom la concerné. Waaye nag man sama jëmmi bopp bul ma masa dugal seen wax yu ñàkk fayda yooyu." Dal ne ko: "Waaye nag man Yaama, man mësuma laa nawloo, du xaalis du dara, nekk woon dara loo xamante ne dama laa nawloo woon wala ma jàppe woon la xarit. Yaama, man ak yow doonu woon ay xarit de, dañoo àndoon nii rek nuru ay xarit, waaye mësuñoo nekki xarit. Ndax yow Yaama mësuma laa nawloo, waaye nag mësuma laa bëgg. Baadu kon dangaa yaakaar ne yow xarit laa la jàppee? Jàppewu ma la benn xarit." Ca noonu Yaama nag bi nga xamante ni moom la Kiné di wax, ay rongoñam mi ngi wadd ndax déception bi nga xamante ni moom la am ci Kiné, ndax kat bés boobu la ko Kiné di doog a wan vrai vrai visage am. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yaama ay rongoñam di wadd, Kiné nag daal di gën a yokk ci xar mi karaw ne ko: "Xam nga lu tax ngay njëkkantoo jooy? Xam nga ne liñ lay waxal lépp dëgg la, wala da ngay bañ ma wax kii lépp? Xam nga ne Yaama yow nit ko nit ku baax te mësoo nuru nit ku baax. Ñun na xamoon nañ lépp, dañ ne woon tekk rek di la seetaan, ndax kat Yaama yow waroo nga xam ne kat ñun mësu laa bëgg." Ca noonu Yaama nag ànd ak ay jooyam, waaye nag ma ngay tontu Kiné. Ca noonu nag Kiné gën a yokk ci xar mi karaw, gën a jaxase xelu magam boobu, ba magam jooju di Ndey Assu gëm lépp Lu ko Kiné wax. Waaye nag ca noonu ki nga xamante ni moo di Yaama ma ngay wedd te naan loolu lépp ay sos la, du dëgg. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yaama nag jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Kiné, ne ko: Kiné, kon li nit ñi di wax, yow danga kaa gëm ba jël ko di ko dëggal. Loolu nga xamante ni lépp ay sos la, yow nga gëm loolu ba jël loolu di ko dëggal. Yow nag Kiné, yaa ma bett dëgg, waaye nag musuma woon yaakaar ne nii nga mel. Kon Kiné, nii nga mel, Kiné nag yaa ngi may doog a wan sa bopp. Waaye nag Yàlla baax na, ndax kat am Yàlla, Yàllaay buur, waaye tamit nga ñàkk Yàlla, Yàlla rek buur. Kon nag Yàlla nañu am Yàlla. Kon nag Yàlla nañu am Yàlla, ndax kat am ko moom mooy buur, nga ñàkk ko moom mooy buur. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ndey Astu daal di jël kàddu jàkkaarloog Yaama, ne ko: Kon yow da ngay wax lii di def lee, yow yaa ngi di ko gëmloo ñu ne dañ laa tuumaal, wax ñu say wax yoo xamante ni ñëpp dañu am sew ñeewantal, ndakate li ngay wax lépp du dëgg, ay fen la. Kiné nag lépp lu mu wax dëgg la, ndax kat kii kenn xamewu ko fen ak wax lu dul dëgg, kenn xamewu ko dara yu ñàkk fayda. Ca noonu Kiné nag ma ngay def ay manièram ci suuf, di mbëllee Yaama, di def ay mbir yoo xamante ni day gën a naqaral ki nga xamante ni moo di Yaama pour mu gën a am xol bu jeex. Waaye nag ca noonu la ki nga xamante ni moo di Ndey Astu jàkkaarloog Yaama ne ko: Xam nga lan laa bëgg nga xam ko, dinaa woo ki nga xamante ni moo ma booleeg yow, xamal ko nag ne ko jëlee naa la ci place bi, te nag place bee kër gi laa yemale. Kon nag xam nga lu ma bëgg, nga jël li nga am ci place bi te nga génn, te nag nga dem ca kër ga, lépp loo xamante ni am nga fa ci bagage nga jël ko te nga génn foofu yépp. Su ma la gisatee ci koñ bi nag, baye boo nga xam ne nag sa der dina yàqu ba faw, ndax kat fi nga xamante ne fa nga jóge la fa sa der di yàqu-yàqu yàqoogul, fii la nar a gën a yàqoo. Kon na dama nga jël say bagage te nga génn kër gi. Ca noonu Yaama ma ngay xool Kiné ak di xoolaat Ndey Astu. Ca noonu Ndey Astu nag gën kaa gëdd, gën kaa wax ay wax yu ñaaw, ay wax yoo xamante ni neexul ci ab dégg-dégg. Lépp loo xamante ni wax ju ñaaw la, bés boobu Ndey Astu yëkkati na ko teg ko sa deru Yaama ba, ndax kat ki nga xamante ni moo di Kiné lam ko wax gëm na ko lool. Waaye nag Yaama ak ngor ga, Yaama ak fulla ja, Yaama ak jom ja, noonu la Yaama bësante ak xolam, di fomp ay rongoñam, di waaxu nànk nànk. Ca noonu nag la waaxoo ba génn place ba, jël aw yoonam, fës ne dem ca kër ga. Kër ga ak place ba nag xawoon nañoo soree tuuti, waaye nag Yaama noonu la jëlee aw yoonam, doon dox jëmale sa kër ga, fës ne jël ay bagaasam. Waaye nag Yaama ci ni mu nekkee di dox di dox ba jub buntu kër ga, la mu gis daf ko yéem lool, ndax kat ba muy àgg ca kër ga, ndakate ki nga xamante ni moo di Ndey Astu woo na jànq bi, xamal ko nag ne ko: Dugal ma ci néeg bi nga xamante ni moom laa dalaloon Yaama, bépp bagage bu mu fa am jël ko nga boole ko nga génneel ma ko ca biti, joxal ma ko gardien bi. Ca noonu nag la ko jànq ba defee. Waaye nag Yaama ba mu yegsee ba ci buntu kër ga, dafa gis ki nga xamante ni moo di gardien bi yor bagaasam yi. Ca noonu nag la ki nga xamante ni moo di Yaama doxee nànk nànk ba yegsi si ki nga xamante ni moo di gardien bi, tàllal ko ab loxoom pour gardien bi jox ko bagaas yi mu mën a dem. Waaye nag gardien bi fës kene gaa tee foofu pour waxtaan ak moom, di ko laaj ana lan moo xew. Waaye nag Yaama ne ko garaawul, amul benn problème. Ca noonu gardien bi nag ne ko: Problème kay am na, bu doon sa bagage yi kese lañu génnee nga ñëw di ko jël si, boobaa du doon problème, waaye nag yaa ngi nii boole kaak ay jooy. Kon nag Yaama, wax ma lan moo xew. Ca noonu Yaama nag ne ko garaawul, garaawul, Yàlla baax na. Gardien bi insisté, Yaama tamit daal di insisté. Waaye ginnaaw gardien bi xam ne Yaama mii naru koo wax, ca noonu nag la ko joxe ay bagaasam. Yaama daal koy wan ginnaaw, jël aw yoonam di dem, di dem, dem boo xamante ni moom mi dem xamul fenn fu mu jëm. Yaama ma nga jël aw yoonam di dem, di dem foo xamante ni moom sax xamu ko. Ci Yaama, Yaama ak fulla ja, Yaama ak ngor ga, Yaama ak jom ja, ndeysaan. Ca noonu la Yaama jëlee woon aw yoonam.
Di génn koñ boobu nag di dem, ndax kat li nga xamante ni moom la ko Ndey Astu wax mi ngi ci bopp bi. Bés bu ma la gisatee ci koñ bi, nu raw ni sa der yàqoo ca Fuuta, dinaa def lu ko raw. Ca noonu la Yaama jëlee ay bagaasam di dem, xelam mi nag di demaat ca la ka ndey ja waxoon.
Saa doom, saa doom, li ma la wax, li ma la wax, lépp loo xamante ni dal na la, xamal na nag li ko Yàlla bëggee ci yow la. Waaye bu ko Yàlla bëggee woon noonu, du mës a am, du mës a am. Waaye nag Yaama, xamal day yàgg, day yàgg ak di metti, ak di metti. Waaye Yaama doo mës a torox. Gis nga li nga dund ni léegi tey mu jeex, léegi tey mu jeex. Kon nag Yaama, kon nag Yaama, muñ loo ko Yàlla, muñ loo ko Yàlla. Kon nag Yaama, kon nag Yaama, muñ loo ko Yàlla, muñ loo ko Yàlla.
Cee Yàlla, ndakate àdduna bi am na ay nit yu bon, ay nit yu yées, ay nit yoo xamante ni dañuy soxoree nit, te nit ka ñuy soxoree su amoon àdduna ak li ci biir jox leen ko toog moo ko gënal mu yor àdduna ak li ci biir te mënu leen see dimbale. Ndeysaan, noonu la dundu Yaama continuer woon ci biir Ndakaaru. Waaye nag dañuy bàyyi foofu Yaama ak dundinam ca Ndakaaru, daldi daw nag dellu Fuuta, fekk ji fa waa Fuuta ak seen dundin, ak seen dundin, ak seen dundin. Ginnaaw seen mbir yooyu yépp romb, ki nga xamante ni moo di Seynabou, waa ji nga xamante ni moom la nekkaloon ca kër ga, waa jooju indi na ko nag ci këram. Ginnaaw mu indi ko nag ci kër gi, waxtaan na ak papay Seynabou, xamante ak moom, wax ko nag fi nga xamante ni fa la gisee woon Seynabou ak li nga xamante ni nag moo jot a dox nag ci digganteem moom ak Seynabou, wax ko li nga xamante ni moom la Seynabou jot a dund ci ginnaawam. Waaye nag ca noonu la waxtaanee ak papay Seynabou, waxtaan ak moom ba pare daal di koy tàggu, daal di génnaat kër ga. Ca noonu la jëlee aw yoonam fas yéene ñibbi. Waaye nag dañuy des ci biir kër Seynabou. Ginnaaw loolu lépp nag, Seynabou papaam jàkkaarloo ak moom, mu ne ko: ana yow la moo tax nga jekkoon jekk génn kër gi te yëguma la? Ca noonu Seynabou nag dal ne ko: papa, man kat duma nekk ci kër gi di dund ci jàmm te xaw ma Yaama sama xarit ci lan la nekk. Ca noonu ki nga xamante ni moo di papa ji nag ne ko: mënoo maa dimbaleeg waxu Yaama. Yaama bu nekkoon ni ku jub, nekk ni ku baax, papam dina ko génnee kër ga. Seynabou nag ne ko: papa, Yaama lii ñu koy waxal nii dara du si dëgg, dañ koo tuumaal rek. Papam na jël tuuma yooyu def ko dëgg, génnee ko kër gi. Même bu doon tuuma yooyu dëgg la sax, papam waru koo génnee kër gi. Waaye yow it ma indi ko fii, yéen ngeen ne Yaama du fi dugg. Waa papa, yow ana lan moo tax yow lépp loo xamante ni moom laa bëgg doo ci ànd ak man? Papa ja nag ne ko: lépp loo xamante ni bëgg nga ko ànduma ca yow, dafa fekk mu nekk loo xamante ni nekkul lu gën ci yow. Yaama mii su ma la bàyyi woon nga dugal ko ci kër gi, boobaa dina yàq sa der, yàqaale suñu der. Seynabou nag ne ko: moo ma gënal mu nekk ci àll bi, xaw ma ba xam mi ngi lekk ba suur wala mi ngi naan ba màndi. Yow sax est-ce que yaa ma jur? Yow lu metti li nga xamante ni maa ngi koy dund, yow lijjanti woo ko, yëguloo ko, faale woo ma. Lépp loo xamante ni maa ngi koy dund, yow lijjanti woo ko. Xam nga ne kat lii nga xamante ni moom laay sonn yépp pour ma gis Yaama la. Kon nag fekkoon nag am nga tuuti xolu yërmande ci man, di nga bàyyi Yaama mu dugg ci kër gi. Ca noonu bi mu waxee loolu ba pare rek, ca noonu papa ja daal di koy tëgg ab talaata bu saf sàpp, ne ko: wax jooju kat su ma ko déggatee sa làmmiñ dinaa la def kat lu nangamtaan. Ana nag nga may tiimee jàkkaarloo man naa ma est-ce que maa la jur? Ca noonu Seynabou jàkkaarloo ak papaam, tii ab lexam, naan ko: papa, man ngay dóor, man ngay dóor papa, ndax li ma la wax ne la est-ce que yaa ma jur? Boo ma juróon di nga bàyyi Yaama mu nekk sama côté, loolu moo tax yow nga dóor ma. Waaye papa, nii rek la mën a demee. Waaye yow nag lii ma lay wax nii yaa ngi koy bëgg a dëggal. Mënoo jur sa doom ba pare di ko bañ, loolu amul fenn. Waaye yow danga maa bañ, buñ ko xoolee ba ci biir yow juruloo ma. Ca noonu Seynabou bi mu waxee loolu ba pare jóg di wan papam ginnaaw. Papam nag daal di téye sa loxo ba ne ko: Seynabou, toogal. Seynabou ne ko: bàyyil sama loxo, awma lenn lu may wax ak yow, waaye nag kër gi dinaa ko génn ba keroog may gis Yaama, doog a tegaat sama tànk ci kër gi. Bu dee sax dinaa fi tegaat sama tànk. Ndeysaan, ca noonu la fexee loxoom ci loxoy papaam, Jubali nag ca néegam. Papaam topp ko, topp ko ba mu jëm sa néegam. Seynabou daal di dugg sa néeg ba, daal di tëj bunt bi. Ginnaaw mu tëj bunt bi nag, papaam nekk ca bunt ba di wax ak moom, naan ko: "Seynabou, sama doom, tëjil bunt bi ma wax ak yow. Dóor bi ma la dóor nii, wallaahi nekkul lu ma gënal, damaa xamul lu may def rek. Waaye Seynabou, ubbil porte bi ma wax ak yow. Su ma waxee ak yow, di nga xam ne kat man yow kasse laa am, te sax yow yaa ma gënal lépp lu ma am. Seynabou, tëjil porte bi nga bàyyi li ngay def." Ca noonu Seynabou nag faalewu ko, ma nga ca biir néeg ba ànd ak ay jooyam, ndeysaan. Ca noonu nag la ki nga xamante ni moo di papay Seynabou ànd ak njaaxle, jël ay loxoom dar ko ci boppam, daal di wàcc nag, daal di toog ci bunt bi, jël ay loxoom daal di dënmu, ndeysaan. Seen boobu nag nekkoon seen bu daw yaram, ndax kat ki nga xamante ni moo di Seynabou dem ba jàkkaarloog papaam naan ko: "Est-ce que yaa ma jur? Est-ce que xolu njureel mi ngi ci yow ñeel sama jëmm ji? Ndax kat bu nekkoon ci yow, yu metti yi may dund yépp doo ko gis di ko seetaan." Ci Yàlla, ndaxte daal xarit dëgg-dëgg lu am la ci ki nga xamante ni moo di Seynabou, wane na ko. Waaye nag Seynabou noonu la nekkee ca biir néeg ba di jooy, di jooy bay xëxët. Ci noonu la ki nga xamante ni moo di Seynabou daal di ubbi armoiram, daal di génne benn photo boo xamante ni moom ak Yaama ñoo ci àndoon, mu tiire woon ko, defoon ko tabla. Photo booba nag la jël téye ko di xool Yaama tey wax kàddu yi.
Yaama, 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 xaw ma foo nekk, waaye nag man namm naa la lool, te toujours sama xel mi ngi ci yow. Yaama, xaw ma fi nga nekk, lan ngay dund, xaw ma yaa ngi ci jàmm, xaw ma yaa ngi lekk, xaw ma yaa ngi naan. Yaama, ak fépp foo mën di nekk, jàppal ne man fa ma nekkoon démb sa wet fi laa nekk ba tey. Yaama, ak fépp foo mën di nekk, xamal ne namu naa la. Waaye nag Yaama, su ma amoon lu ma gënal dëgg tegaat la bët. Yaama, Yaama, fu nekk dugg naa fa pour gis la. Yaama, fan nga nekk? Même bu dee dañuy àndandoo souffrir sax, ma gis la, teg la bët, man ak yow ñu dundandoo ko, moo ma gënal yow kese nga wet di ko dund. Xaw ma foo nekk nag, waaye nag na nga xam ne naqar ak coono ak mettit bii ngay dund doo ci wet, ndax yow Yaama nekk nga koo xamante ni Yàlla moo ñu boole, waaye tamit nga nekk nit koo xamante ni yaa ma gënal lépp ci àdduna. Su ma amoon lu ma gënal nag, dinaa la teg bët, waaye nag Yàlla yaana lépp loo xamante ni mën naa kaa def ba teg la bët, dinaa ko def, sama bakkan laa ciy gar. Kon nag Yaama, fépp foo nekk na sa xel dal, te nga xam ne kat am nga làmmiñ bu lay waxal, am nga ay bët yu lay jooyal, waaye nag am nga ay tànk yu lay doxal. Yaama, dalalal sa xel, tuuma lu fi yàgg la, rey na as gor, génne na as gor dëkkam ba yóbbu ko ci beneen dëkk, waaye nag teg na as gor loo xamante ni nag mus ko woon a àttan, waaye nag daf ko jéem a àttan ndax tuuma gu metti googu. Waaye nag Yaama, xamal lii ngay dund nii, bés dina jot mu jeex, te nag day jeex, man ak yow ñu nekkaat ci jàmm, wala muy continuer, man ak yow ñu dundandoo ko. Waaye Yaama, doo masa wéet, toujours dinaa nekk sa wet.
Ca noonu nag ma ngay xool photo ba di wax ay kàddoom, di ko booleeg ay jooy. Ca noonu la jëlee photo ba daal di koy taf nag ca dënn ba, di jooy bay sërxët. Waaye nag lépp loo xamante ni mi ngi ko doon wax, papaam mi ngi woon ca bunt ba doon dégg lépp. Ca noonu nag la Seynabou jëlee photo bi daal di koy teg nag ci dëndam, daal di tëdd nag ca lal ba, jël photo bi teg ko ci dëndam. Ca noonu la tëddee ca lal ba ba ay nelaw daal di koy dab, ndeysaan. Waaye nag dañuy génn kër googu nag di kër ñoom Seynabou, daal di dem nag fekk ji ki nga xamante ni moo di tànta Yaama di Jobbe Fall ak na muy dundee ca biir kër Baytaala, ca biir kër Baytaala, ca biir kër Baytaala.
Suma gént gi yee na ma si àdduna, suma xoolee sama ginnaaw.
Waaye ginnaaw ñu nekk ca kër ga di dund ca jàmm, benn bés ci biir bés yi Baytaala daal di génn. Ca noonu la fa ki nga xamante ni moo di Jobbe nekkee moom kase ak doomam.
Gannaaw ñu toog na ba presque 1 heure jàpp 2 heures, ab benn ato daal di klaxonné ca biti. Ca noonu nag ki nga xam ne moo di gardien bi nag daal di ñëw nag ba ci biir, fekk fi Jobbe. Mu ne ko am na benn ato bu gaare ci biti, nee na nag yow la soxla. Mu ne ko boo àggi xamal ko ne ko ki muy seet nekku fi, ndax Sintaala dafa génn. Ca noonu gardien ba nag ne ko déedéet, nekku ne Baye Talla la soxla de, dane ma boo àggee dugal nga wol ma ki nga xamante ne moo di Jobbe, ne ko mu wuy si ma. Mu ne ko Jobbe la la wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na, delluwaat sa place, maa ngi ñëw. Ca noonu la Jobbe duggee, defaruwaat ba jekk, daal di génn nag ca biti. Waaye ginnaaw mu ubbi porte bi ba jàkkaarloog oto bi ak ka nekk ca biir oto ba, ca noonu ki nga xamante ni moo di Jobbe dafa ànd ak njaaxle ku taratar. Mu daal di xool ki nga xamante ni moo di gardien bi, daal di xoolaat ki nga xamante ni nag moo nekk nag ca oto ba. Mu ne ko jàll sil. Ca noonu la waa ji gaareeb otoom daal di jàll si nag ci biir kër gi. Waaye ginnaaw ñu jàll si nag ci biir kër gi, ki nga xamante ni moo di Jobbe noonu la duggee nag ba ci biir salon bi, ubbi néeg bi nga xamante ni moo nekk ci biir salle bi, daal di fay ànd ak ki nga xamante ni nag moo di gan gi. Ginnaaw bi ñu duggee nag ba ci biir salle bi, ca noonu ki nga xamante ni moo di Jobbe ne ko yow Ibbu, ku ëppal nga, ana la laa la waxoon? Neewoon naa la kër gi na njëkk tey na mujj tey nga fi ñëw, ndax fii nekkul foo xamante ni lu la neex nga fiy def, heure bu la neex ngay ñëw, waaye tamit nekkul foo xamante ni heure bu la neex ngay génn. Gis nga li ma la bëgg a xamal mooy nañ yem ci appel bi, wala li ñuy wax ci appel dala doyatul. Ca noonu Ibbu nag daal di koy tontu ne ko gis nga mission bi day bëgg a yéex, man nag dama yàkkamti lool mu gaaw pare, ndax kat xam nga lu ma la waxul. Ca noonu Jobbe na ne ko tuuti moo ci des, maa ngi régler lépp, parce que lépp jeex na, waaye nag na njëkk tey na mujj tey nga ñëw ca kër gi, ndax kat fii dama fiy sëy. Ca noonu Ibbu na ne ko sëy? Mu ne ko waaw. Ibbu na daal di ree, daal di koy xool ne ko xam nga ma xam, kon nag ñu ñaar ñëpp ku si nekk xam nga sa côté moroom. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jobbe ne ko ana la nga bëgg a wax foofu? Mu ne ko junju doy na borom xel. Daal di koy laaj ne ko ana sa jëkkër? Ca noonu Jobbe na ne ko dafa génn sànq, waaye xam naa nag léegi mu ñëw, te nag bëgguma mu la fi fekk, kon nag xam nga lu la bëgg, nga génn kër gi ak kenam gën a gaawe. Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Ibbu daal ne ko maa ngi dem, waaye nag boo yeexee tuuti di nga ma fi gisaat, ndax kat li nga xamante ni moom laa bëgg dafa war a gaaw. Appel yi nga may woo yëpp baax na, waaye nag li ma bëgg a dégg laa déggagul. Kon nag mission bi da nga cee war a gaaw, bu ko defee nag ku si nekk xam foo féete. Waaye nag nga jàpp benn mission depuis ñaata at, depuis boobu ba léegi ma toog di la déglu, déggaguma dara lu ma neex. Kon nag yow gaawal. Jobbe nag ne ko yow nag da nga ëppal lool, te nag xamoo luñ la waxul. Xam nga la laa bëgg, kër gi na njëkk tey na mujj tey nga fiy ñëw, ndax bés boo fi dee ñëw lu bari li ñu liggéey lépp dafay yàqu. Kon nag yemal fa ma la yemloo, bés bu ma la soxlaa wala ma am benn information dinaa la woo. Ca noonu nag la waxee ki nga xamante ni moo di Ibbu ne ko jugal ma gunge la nga ñibbi. Ca noonu la Ibbu jugee, ñoom ñaar ñu daal di ànd daal di génn fi nga xamante ni moo di néeg ba. Bi ñuy dem bay génn ca saal ba, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Baye Talla di yegsi nag ca buntu salon ba. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Jobbe jàkkaarloo ak Baye Talla ne ko kii sama gan la, daf ma seet si woon, maa ngi naa ko sax toogal, bu ko defee nag ngeen fekkante fi, bu ko defee nag ma nuyoo la ak moom. Waaye nag moom dane dafa yàkkamti, dafa am ay mbir yum doon régler fii ci koñ bi rek, loolu taxaw mu ne naa fi jaar xool la, waaye nag toogloo naa ko ba sonn dafa bañ. Ca noonu ñoom ñaar ñu daal di nuyonte, saafonte, jàmm sante ba pare. Ki nga xamante moo di Ibbu nag ca noonu la waxtaanee ak Baye Talla ak Jobbe ba pare. Jobbe nag daal di koy gunge mu daal di génn ca biti. Waaye ginnaaw mu génn ca biti, ca noonu la ko Jobbe waxee ne ko na njëkk tey na mujj tey nga fi ñëw. Ibbu na ne ko dégg naa la, maa ngi dem. Ca noonu la ki nga xamante ne moo di Ibbu jëlee ab otoom daal di dawal nag génn foofa yépp. Jobbe na daal di duggaat ca biir kër ga, fekk Baye Talla fa mu nekk, waxtaan ak moom ne ko na xaaral ma indi la lu sedd nga naan, bu ko defee nag nga mën a féexal sa xol tuuti, nga mën a dalluwaale. Ca noonu nag la ko defee.
Noonu lañu woyalee seen bés boobu. Waaye nag bi ñu demee ba guddi gi dugg si, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Jobbe jëlee woon ab téléphone am doon wuyu, dugg nag ca néeg ba nga xamante ni nag fa la doon waxtaanee ak Ibbu, di wuyu nag appel boo xamante ni nag kenn yëgu ko. Ma ngay wax ca appel ba naan ko: na njëkk tey, na mujj tey nga fi ñëw. Fen naa nag sama jëkkër, xamal ko nag ne ko sama xarit nga, waaye nag bés boo dof dofloo ba mu sib dara baye boo nga xam ne kat dina wex xat si ñun. Kon nag na njëkk tey, na mujj tey nga fi ñëw. Mission bi nag léegi tey mu mat, wax naa la ko nag, na nga ko dégg. Waaye ginnaaw mu naan wax naa la ko na nga ko dégg, ca noonu la déggee ki nga xamante ni moo di Baye Talla daal di jaar ca tur ba. Jobbe nag ànd ak fitna, ànd ak njaaxle gu taratar, ba téléphone bi nga xamante ni moom la yoroon daal di daanu nag ca suuf. Hee, Jobbe dafa mel ni ay mbiram ñu ngi bëgg a feeñ. Waaye nag dañuy bàyyi foofu Jobbe ak ay mbiram, daal di dellu nag ca Ndakaaru, fekk ji fa Yaama ak dundinam. Ci noonu nag la Yaama nekkee woon Ndakaaru, fépp foo xamante ni xelam dem na fa, mu am fa yaakaar, dem na fa. Waaye nag Yaama noonu la nekkee di wër, di wër ba guddi gi gën a xar. Yaama amul kenn ku ko jàppale, waaye nag Yaama waxul kenn ay jafe-jafeem. Ca noonu lañu wéyalee seen guddi googu ba bët set. Waaye ginnaaw bi bët setee nag, Yaama noonu la yoree woon ay bagaasam, doon dugg nag ci mbeddu Ndakaaru ya, doon wër, doon wër nag kër goo xamante ne dina fa mën a nekk pour di fa liggéey. Waaye nag ca noonu la wëree di wër ba heure añ jot. Ca noonu mu daal di tàbbi ci benn kër. Waaye kër gi nga xamante ni moom la tàbbe, ndaw si nga xamante ni moo fa nekk, nekk mag moo xamante ni nag xawoon na mage tuuti. Ba Yaama ne salaamaaleykum, dafa yaakaar nag Yaama moom lay seet, ndax Yaama dane salaamaaleykum, mu daal di tëbee fa mu nekkoon, daal di koy fay, daal di jaar nag ca turu Yaama ba. Ginnaaw mu jaar ci turu Yaama, Yaama daal di koy xoolaat ànd ak njaaxle. Yaama nag ma ngay wax ci xelam naan: kii mooy kan? Kii fu mu ma xamee? Kon sama der yàqu na, ndax li nga xamante ni moo ma fi indi du masa antu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di ndaw si dal ne ko: bul jaaxle, fii mooy kër gi, wala da ngaa yaakaar da ngaa réer? Yaama nag daal di taxaw, daal di insister. Ki nga xamante ni moo di ndaw si daal di jàpp ci loxo Yaama, daal di koy yóbbu nag ba ca salon ba, daal ne ko toogal. Yaama daal di toog, mu daal di dem indi ko lu sedd jox Yaama pour mu naan. Waaye Yaama na mu téewee lu sedd loolu, benn guux ba mu ca guux ca la yam, ndax kat xamagul jigéen gi moom mooy kan, lan moo tax mu accueillir ko accueillir bu yaatu bi, ak lan moo tax mu ñëw rek mu jaar ci turam. Ci noonu nag la ki nga xamante ni moo di ndaw si daal di ñëwee nag toog ca wetu Yaama, daal di nuyonte ak moom, ne ko: Yaama, an sa pap mi ngi ci jàmm? Ndeysaan, sa yaay ja de lenn kese laay jooy ci moom, mooy teel a dem gi nga xamante ne nag moom la teel a dem. Waaye sa yaay jooju am naa si moom yaakaar bu baax, ndax jëmm ju baaxoon, jëmm joo xamante ni da daan def rek te Yàlla kese tax. Yaama nag ànd ak njaaxle dem bay wax, waaye nag li nga xamante ni moom la ndaw si wax génne na ay rongoñam ginnaaw bi nga xamante ni nag moom la ñu tudd yaayam. Ca noonu nag ki nga xamante ni moo di ndaw si dal ne ko: xanaa sonn nga de bi ngay ñëw, lan moo tax woote woo? Bu ko defee sax ñu ñëw jël si la, moo gën coono bu métti bii ngay daj. Ca noonu Yaama nag daal di koy xool ba mu yàgg, daal di gëmm rek wax ak moom ne ko: ah, man kat bi may ñëw fii xaw ma woon fi may ñëw kat mooy fan, ndax kat dama doon wër foo xamante ni nag dinaa fa mën a liggéeyee, bu ko defee ma nekk fa di fa liggéey. Ndaw sa nag daal di koy tontu ne ko: liggéey? Ana lan moo tax nga ne da ngay wër foo liggéeyee? Ca noonu Yaama nag dal ne ko: da nga xam sama baay? Yaama ba mu waxee loolu, ndaw sa nag daal di koy tontu ne ko: Yaama, Yaama xamul bu baax rek, waaye sa papa xam na ma bu baax, ndax man sama jëmmi bopp maa ko may jabar. Ginnaaw mu wax loolu nag, Yaama daal di xippe ay bëtam, daal di koy xool, mu daal ne ko: Yaama, gis nga sa ndey, man ak moom ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, te ñun ñaar kase la suñu ndey am si doom.
Ca noonu Yaama daal di xippi ay bëtam, gën kaa xool. Mu ne ko: "Ana Yaama, la moo tax nga génn sa kër ba ñëw Ndakaaru naan da ngay wut liggéey?" Yaama nag daal ne ko: "Dara, dara xewut, man maa bëgg wut liggéey rek." Ndaw sa na daal ne ko: "Xam nga la laa bëgg nga siggi te wax ak man. Man xam naa la comme ni ma xamee sa ndey. Kon nag Yaama, siggil say bët nga jàkkaarloo ak man, nga wax ma ana lan moo xew ba tax nga ñëw Ndakaar naan da ngay wut liggéey." Yaama insisté ba mu yàgg, mu ne ko: "Sama papa moo ma génnee kër ga." Ndaw sa ginnaaw mu ne ko sama papa moo ma génnee kër ga. Ca noonu dafa ànd ak fitna, jàkkaarloo ak Yaama, waxee noo xamante ni nag jaaxal na Yaama lool. "Sa papa xanaa dafa dof ba lay génnee kër gi? Sa papa ana lan moo tax mu génne la kër gi? Yaama, siggil nga wax ak man, ana lan moo tax sa papa génne la kër gi? Sa papa dafa dof wala dafa yaakaar dafa toog si loo xamante ne moom kenn xamu ko?" Ca noonu Yaama xoolaat ko, dal ne ko: "Ah, man kat ci ay waxam nee na dañoo ñëw wax ko ne ko Yaama sa doom day taxawàllu, day cagatu, te nee nañ sax man dama ëmb. Loolu kat lañ wax sama papa ba sama papa génne ma kër ga." Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di ndaw si dal ne ko: "Yaama, sa papa nag dafa xamul ne am na ku xam lu kenn waxul. Sa papa dina ma dégg, ndax sa papa li tax mu génne la kër gi dina leer. Man nag sa ndey laa, ndax maag sa ndey ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag kër gi nga nekk nii, jàppal ne sa kër nga nekk. Te nag dinaa la xamal ñaar fii nii, yow sax doo fi toog. Man maay kii woo sa papa, wax ko li ma koy wax, nga toog fi noppalu. Bu ko defee nag ma jëlaat la, yóbbuwaat la Fuuta, nga nekkaat nag ci sa kër." Ca noonu ki nga xamante ni moo di ndaw si daal di jël téléphone am, daal di woo Baye Talla. Ca noonu ñu daal di nuyonte. Baye Talla laaj ko ne ko: "Ku kan la?" Mu ne ko: "Man la diw." Mu nuyonte ak moom, saafante ak moom, jàmm sante ak moom. Ginnaaw nag ñu nuyonte ba saafante ba pare, ca noonu ki nga xamante ni moo di ndaw si daal ne ko: "Yow, ana lan moo tax nga génne Yaama?" Waaye ginnaaw mu ne ko ana lan moo tax nga génne Yaama, dafa mel ne ki nga xamante ne nag moo di Baye Talla daf ko doon nëbbu. Mu ne ko: "Yaama, Yaama, kan moo la wax ne dama ko génne?" Mu ne ko: "Yaamaa ngi nii sama kër." Bi mu nekk ay Yaamaa ngi nii sama kër, dafa tiit ànd ak njaaxle. Mu ne ko: "Yaama, kañ la xam sa kër?" Mu ne ko: "Yaama mësul xam sama kër, xanaa kay Yàlla moo ñu dajale rek mu ñëw sama kër naan day wut liggéey. Waaye nag su ma ko xamul woon dinaa ko yor sama kër gi di ko liggéeyloo, du ma xam ne sax sama doom laay liggéeyloo. Yaama, ana lan moo tax nga génnee ko kër gi?" Baye Talla nag daal di koy xamal ne ko Yaama dafa nekk fii ci Fuuta, nekk ci lu ko neex, di taxawàllu, di cagatu ba ëmb. Ginnaaw wax loolu nag, ndaw si daal di koy tontu ne ko: "Sintaala, dama bëgg nag nga nekk nit, ndax Yaama mii nga génnee kër gi du yoon nga koy génnee kër gi." Ginnaaw wax loolu nag, Baye Talla daal di yëkkati kàddoom ne ko: "Fekkee wax Yaama moo tax nga may woo, kon nag coupeel, ndax kat Yaama duma ko fataat sama kër muy neex wala muy naqari. Yaama bu bëggatee bàyyi naka wëri feneen, waaye nag man doonatuma baayam, ndax raxasu naa si moom ba set wicc. Te nag na njëkk tey na mujj tey nga may woo di ma wax waxu Yaama. Yow nag xamoo ko la rus." Ca noonu ndaw sana daane ko: "Taala, ndakate nag li ñu mag ñi daan wax dëgg la, gimiñ bu demee bay nàcc jaaree ci fitna, boobaa nag moom dootul waxati jàmm. Te nag yow mii looloo la dal. Yow li tax nga génne Yaama di nga ma ko wax si nii wala si naa. Te nag man maay ki nga xamante ni maay indiwaat Yaama ci kër gi, ba pare nag teg ko ci kër gi, mu dëju ci kër gi, toog ci kër gi, te yow sa jëm bopp doo ci man dara." Ki nga xamante ni moo di Baye Talla nag ne ko: "Nekkal foofu di waxantu rek, waaye Yaama nekkul ne mooy ñëwaat sama kër." Ca noonu la ko Baye Talla coupé. Ki nga xamante ni nag moo di ndaw si dal ne: "Yow nag Baye Talla, dafa mel ne nag da nga xamul ki ngay waxal." Ca noonu la ñëwaatee ci Yaama ne ko: "Dalal ak jàmm, kër gi sa kër la." Dalal ko, daal di koy jox benn néeg, defaral ko ko, daal ne ko ne mën ngaa dugg fii nga dallu fii ak 2 ba 3 fan. Soo dalloo bu baax ñu àndaat, ma yóbbu la Fuuta nga nekk ci sa wetu baay. Ca noonu lañ dalalee Yaama ca kër googu. Ginnaaw ñu dalal ko fa nag benn fan, 2 fan ba 3 fan.
Ginnaaw ñetteelu fan ba nag, ca noonu la ndaw si jekkandikoo moog Yaama jël seenu yoon jëmale Fuuta. Ci noonu lañu jëlee seenu yoon dem Fuuta. Bi nga xamante ni nag moom la ngoon gi di dugg si, ca noonu lañu àggee Fuuta. Ndaw si nag daldi ànd ak Yaama dugg ak moom ca biir kër ga. Ginnaaw ñu àgg nag ba dugg ca biir kër ga, Baytaal ne ko: xamoon naa ne yow lépp loo wax dinga ko def, waaye nag bii doo si dal, ndax sama kër sama kër la. Te nag li ma bëgg mooy yow sa jëm bopp nga génn te génnaale fi caga bu bon bi, kii jërul sax jur. Ginnaaw mu wax loolu nag, ki nga xamante ni nag moo di ndaw si dal ne ko: xam nga lan laa bëgg? Bul masa yee fitna. Fekkee na danga bëgg fitna jóg, bu fitna jógee loxo dina dar gémmiñ te dootoo jar dara ci sa kanamu famille. Waaye ginnaaw mu wax loolu nag, Taala daal di koy ëpp làmmiñ ne ko: yow de boo xamaloon kenn dara, kooka dootul toog ci àdduna bi, ndax yéen loo leen xamal nit weer ko. Waaye nag daa fekk na ma danga ma xamalul dara, te nag li ma bëgg mooy nga ànd ak sa caga bu bon bii te nga génn kër gi. Ginnaaw mu wax loolu nag, ndaw si daal di summi musóor bi, daal di koy jël takk ko nag ca ndigg la, jàkkaarloo ak Baay Taala ne ko: Taala, ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na. Taala, xam nga lan laa bëgg nga xam ko, lépp fi la ñu fekk bi ñu lay may Ndey Faatu Njaay, ba ni Ndey Faatu Njaay nekkee ci kër gi ba ni mu fi jógee. Kon nag maag Ndey Faatu Njaay daw ñu nëbbante dara. Kon nag xam nga ne xam naa lu bari. Xam nga lan laa bëgg? Nga jël xale bi nga fat ko ci kër gi te nga may ko jàmm. Waaye ginnaaw wax loolu nag, Baay Taala daal di yëkkati kàddoom ne ko: sa yii ngay wax ni yépp taxul ma jëlaat xale bi fat ko ci kër gi. Xam nga lan laa bëgg? Nga génn sama kër te nga jëlaale xale bii nga fi indi nga yóbbaale ko, balaa maa dee nga naa xam naa lu bari. Ana la nga xam? Ginnaaw bi mu waxee ana la nga xam nag, ca noonu nag ndaw sa daal di saase xar kanam bi ne ko: xam nga lan laa bëgg? Nga dugal xale bi ci biir balaa may wax dëgg ji. Gis nga xale bi, li nga ko war a wax waxuloo ko ko. Comme que nag lépp nga bëgg mu leer, wala nag da ngay laaj ba xam xam naam xamuma, ubbil say nopp ma def ci loo xamante ni mësoo yaakaar ne nit naa ne na ko ndox. Kon nag Baay Taala, ubbil say nopp. Taala, est-ce que mas nga jàkkaarloo xale bi xamal ko ne ko moom seex la? Xam naa ne nag loolu bett na la. Xam nga lan laa bëgg? Nga fat xale bi balaa may wax li si des. Hee, cëy Yàlla, Yaama ab seex la. Yaama bu nekkee seex, kan ma war a nekk seex bi? Wala seex bi dundul? Astaxfurlah. Hee, mbiri de gën na yéeme te gën na doy waar. Cëy Yàlla, histoire Yaama bii mi ngi bëgg a lëj. Waaye nag tey dafa am benn laaj bu ndaw bu ma leen di laaj. Ki nga xamante ni moo di Jobbe ak grand bi nga xamante ni moo ko seet si woon di Ibbu, ana seen deal boobu ñuy teg? Ban façon deal la? Lan moo leen tax a jóg? En tout cas mbir yi doy na waar. Waaye nag histoire Yaama histoire la si biir histoire bi. Kon nag gars yi, taaxeelu leen ñu si épisode 8 bi. Épisode 8 bi dëgg yu bëree bëri nar na feeñ. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi siifuru Yaama, maa ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax a baax, te képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi nga like ko. Kon nag gars yi, fii lañu yemale épisode 7 bi, di leen jox dig daje ci épisode 8 bi si lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.